Sama chaîne mu ngi tudd Serigne Ndiaga Diop Soulamul Wusul. Serigne Ndiaga Diop Soulamul Wusul, chaîne boobu ci lay jaarale lépp.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barkeb Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu kilifa yu tedd yi nekk ci àdduna bi yëpp, di ci jiital Sëriñ Muntaxa, xalifa général des mourides, di ci jiital Sëriñ Cheikh Fall jëmm, di siyaare bu baax nag njabootu Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, di jiital Sëriñ Cheikh Ndigal Fall ak Sëriñ Cheikh Touba Sam. Tey jii nag ñu nekk fii ci kër Sëriñ Ndiaga Diop, fas yéene leeral tuuti ci ab liggéeyam. Waaye naka noonu rek dañuy nuyu Sëriñ Moustapha Diop mi nga xamante ni moom ngeen gis ci image yi noonu, ak jëwriñ Sëriñ Jili Fall Ndar Fall Mbaye Jili, sëñ Abdou Mbaye, Sëriñ Cheikh Fall Seck, Sëriñ Joxaane, sëñ Abdou Lahad, Sëriñ Moussa Gueye ak Sëriñ Xaadim, ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, Sëriñ Assane ñoom, ak mboolem ñi nga xamante nii rek ñoo tënku ci kuréel gi ñuy wax taxawu Sëriñ Ndiaga Diop. Ñoo ànd ak ñoom liggéey bi nag, nga xam ne liggéey bi sëriñ bee ko taxawaloon Sëriñ Ndiaga ci kàdduk ndigal. Moom nag njàngale mépp lislaam la woon rek, ak taalibe ak jàmm ak yaatal liggéeyu Cheikh Ibrahima. Moom nag jëfam jëfi Yàlla la, comme niñ koy waxee, jëfi Yàlla nag kenn du fekk lu Yàlla yaatal nga koy xatal. Waaye nag dafa am loo xamante ni daf ko soxloon lool ci liggéey bi, muy wàllu image am, wàllu turam. Ñii nga xam ne nag ñoo taxaw, ñoo tudde seen bopp taxawu Sëriñ Ndiaga Diop, ñoo nekk, ñoo yor site bi nga xamante ni tamit mooy Soulamul Wusul bi nga xam ne moo ko taxawaloon ci loxol boppam, fas yéene ci liggéeyal Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra. Jamono ji nag dafa toll foo xamante ni am na lu bari loo xamante ni da nga koy leeral mbindee fi nga xamante ni dañuy safoo Sëriñ Ndiaga, ndax moom du ci tarixa bi rek la yem, moom lislaam bépp la fi nekkaloon. Mooy ni ma ko waxee woon, di jàngale, di yare, di wane aw yoon. Kon nag yoon woowu dañuy bañ kenn ñëw salfaañi ko ba duñ ko xàmmee ak dëgg gi nga xamante ni moom la fi bàyyi woon. Li mu fi bàyyi nag mooy ñi nga xamante ni ni ma ko waxee, sëñ Moustapha, sëñ Jili ak ñoom sëñ Abdou Mbaye ak mboolem ñi ma lim seeni tur, ñooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéeyu taxawu Sëriñ Ndiaga Diop. Kon bépp image bu ngeen gis, fu ngeen ko mën a gis ci àdduna, wala bépp nit bu ngeen mën a gis mu taxaw di ko tuddoo wala muy woote ci mbiram, xam leen ne kooku amu ci ndigal. Kuréel gii ñoo ŋànk lépp, wàllu waxtaanam, wàllu jàngaleem, wàllu li nga xamante ni moom la sampoon muy liggéey bi. Comme ni ma leen ko waxee, Soulamul Wusul bi lu ngeen ci gisul rek xam leen ne feneen fu ngeen ko gis dëppoowut ak li Sëriñ Ndiaga Diop jàngale woon. Nit nag bu liggéeyalee Yàlla ba am ngërëmul Yàlla ba ñibbi àjjana, képp koo xamante ni yaa ngi utiliser ay yëfam, war ngaa xoolaat sa bopp wala nga tiit ci sa bopp. Li ñuy wax nag lii waxewuñ ko di attaquer kenn, waaye dañoo gis ne kenn ku nekk yaa ngi wootewu fa nga nekk naan jaxasoo woon naa moom at doon na ma liggéeyloo wala doon na ma defloo nangam, te loolu dara wéru ci, dara du ci dëgg, ndax am na ci jëmm yoo xamante ni tere woon na leen ay image am, am ci kuréel yoo xamante ni tere woon na leen ay image am. Comme nag loolu la bëggoon, ñi nga xamante ni dañoo tudd taxawu Sëriñ Ndiaga Diop doon ànd ak moom liggéey bi, ànd koog sëñ Moussa mi nga xamante ni mooy doomam ak jëwriñ Baye Jili, taxaw nañ fépp foo xamante ni maanaam nit nekk na fa di woote woo ci liggéeyu sëñ Ndiaga te amoo ci ndigal, amoo ci seen accord, lépp lu la ci fekk na nga xam ne yaa ko yóbbu sa bopp. Kon ñi ngi jéggulu ñëpp di wàcce suñu kàddu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk taalibe yi, di nuyu mbokk jullit yi fuñ mën a ne, di siyaare sunu kilifa yu baax yi, Sëriñ Muntaxa ak ahlu Mbàkke yëpp, ak sëñ Cheikh Jëmb ak Cheikh yi sëñ Tuubaa yëpp, ñëpp tàbbi ci biir. Maa ngi fas yéene def benn vidéo di xamal nit ñi ne dafa am ñoo xam ne ñu ngi jël samay vidéo ci defuñu ko ci sama ndigal, defuñu ko it ci sama bëgg. Ma bëgg nag ñu xam ne Mouhamed Kébé man maa ko jox ndigal ci mu wax, du benn waay rek buy wax nii ci sama tur. Man maa ko jox ndigal fu mu ci gisee ci sama liggéey loo xam ne ñu ngi may bëgg a yàqal, mu taxaw wax ci, def ci, te di ci déggoog man balaa ci def dara. Lu ci nekk dana ma woo laaj ma, ma wax ko ni ma ko bëggee, mu defe ko noonu. Mouhamed Kébé lii muy def man maa ko sant.
Man Serigne Ndiaga Diop Baye Fall maa ko jox ndigal. Sañ naa nag sama œuvre, samay wax, sama image, ma wax ne diw bu mu ko publier wala ku ko laata publier na nga wax ak man, loolu sañ naa ko. Kon nag yàgg naa bàyyee nit ñi sama bopp, léegi nag wet googu dama koy nangu. Man maa ko wax, man Serigne Ndiaga Diop Baye Fall, ko xamee sama baat xam ne man la, du montage du dara. Sama vidéo ku ko ci dugalati, danaa wax Mouhamed mu commentaire, danaa wax ñeneen ñu commentaire, te am naa site internet, danaa ko ci wax ñu bàyyi ko. Jërëjëf. Kon sëñ Mouhamed Kébé, ndigal laa ngoog, man sëñ Ndiaga Diop maa la ko jox. Jërëjëf, jërëjëf. Sama chaîne mu ngi tudd Serigne Ndiaga Diop Soulamul Wusul. Serigne Ndiaga Diop Soulamul Wusul, chaîne boobu ci lay jaarale lépp.